Kon ñu dem nag ci journal bi nga xam ne mooy Point Actu. Point Actu nag, Assane, dafa wax ci diggante Amadou Ba ak président Macky Sall ni daal neexootuñu, seen diggante neexul. Moom nag la ñu xëy wax ci ñoo xam ni wax dëgg Yàlla fu mu dem moom Amadou Ba barki démb rek ci sëñ Abdou Karim dégg naa ko mu ne président Macky Sall daal ma ngi lay nuyu, wax ko yu baree bare wax nag ko. Léegi nag journal bi ñëw moom gëmloo ni dañoo am problème, teg ko nag ci commission d'enquête bi li ñu jiiñ Amadou Ba mu jóge ci PDS. Nee na waa APR war a def jël défense xeexal Amadou Ba, ñu dem ànd ak PDS daan ni voté nañu wii. Ñu ni boo ci dollee li nga xam ne nag moom mooy li Mame Mbaye Niang di yekk Amadou Ba te parti bi ni ci cell, tax na daal mu wax ñu loolu. Ak beneen journal nag boo xam ne moom it mooy journal Révélation, def ay révélation ni li ñu éliminé Karim Wade, président Macky Sall daf cee mer, waaw.
Waaw, président Macky Sall bu ñu éliminé Karim Wade def cee mer, mais moom moo ko yóbbee.
Non, moom tànnul de.
Mais moo ko génne réew mi. Président moom, président Macky Sall, ñoom ñoo ñu wax ni ñu Karim ab sàcc la, tëj ko fi ay at.
Ñooñu ko wax.
Waaw, génne ko réew mi ne ab sàcc moom du nekk Sénégal. Ko kay bu fekkee ne mu yónnee ne nañ ma dugal, ñu ne ko duñ la dugal, loolu kay président mënu see mer. Bu si doon mer du ko tëj. Benn beneen bi, Amadou Ba ak président Macky Sall neexootuñu.
Waaw.
Waaye léegi buñ neexoowul nag.
Waaw, loolu lañ leen waaw.
Ah, léegi kay kon ñoom léegi du information, neexoowuñ moom, buñ neexoowuñ neexoowuñ neexoowuñ, léegi nag buñ neexoowuñ.
Kon Assane, sa jàng lii moom la saa waxoon ma jigéen ci suba ca rajo ba laa lay wax, lii mooy ab jàngat.
Ah, neexoowuñ.
Bu neexewul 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 neexewul, loolu mooy ab jàngat.
Neexoowuñ, waaw, ñoom ñoo xool nu neexee rek ñu neexoo ko. Beneen bi, ñoom it waa PDS ah.
Waaw.
Ñu ni Amadou Ba ñu wotee luñ koy woteel waa am kee lañ woteel. Léegi kay dañu double nationalité la am, Thierno Alassane Sall kay lañu war a wax ak kii, mais loolu kay.
Lii loolu.
Ma ne Thierno Alassane Sall moom moo taxaw dénoncé Karim Wade, ñu génne ko ci élection yi. Kon léegi lan moo ci yoon Amadou Ba ñu jàppale Amadou Ba, bu ñu ko dee jàppale, nu ñu koy jàppale?
Non, PDS la ñu wax.
Waaw.
Ñoom bi ñu tuumaalee mbërum Benno.
Waaw.
Dafa am député Benno yoo xam dañoo waroon jël défense. Jàppale Amadou Ba ni Amadou Ba du gerkatu nit.
Waaw,
mais dañoo dem assemblée bokk ci ñuy jàppale Karim.
Waaw.
Pour ñu nangu ni ger gi am na.
Non, pour nationalité bi ak li ñu ko génnee ak yooyoo tax xaj na.
Ak ger gi ñu ci dugal.
Ak ger Waaw, ak ger gi ñu ci dugal yooyu yëpp dañoo bëgg rek mu lijjanti ko daal.
ñu ger.
En tout cas daal jaxasoo na.
Det jaxasoowul kay, yaa ko bëgg a jaxase.
Waaw, jaxasoo na daal, jaxasoo na, ndax it bu fekkee nee nañ waa APR ñoom ñoo tuumaal waa PDS ba pare, ñu ne waa APR ñooy continuer di défendre waa PDS, loolu jaxasoo mënu ko weesu.
Waa APR nu ñu tuumaal?
Waa APR. Nee nañ Waaw, waa APR, dama ne waa PDS.
waa PDS ñoo tuumaal APR. Assane Diop daa réer ci.
Waa APR.
Assane daa réer ci taxaw. Waa APR tuumaaluñu, waa PDS.
Waaw.
Ñoo tuumaal mbërum Bennoo.
APR. Kan moo ger nañ wax? Du waa APR?
Waaw, non, dañ ni noo wax ji fi mu jógee mooy dañu ni ñii ñoo tuumaal mbërum Bennoo. Ñu jàpp ne waa mbërum Bennoo, waa këram dañoo waroon jël défense, défendre Amadou. Ñoom ñu ne fa ñukk Amadou dem ca PDS di raxas Karim ak di ko ragg. Léegi ñu ni nag lii lépp nag soo ko booleeg génn gi Mame Mbaye di génn di dal ci kawam, te parti bokku ci dara, ñu ni lii moo tax ñu ni gars yi neexootuñ.
Maam Mbaye moom dafa jàpp ni rek bu Amadou bokkee mën naa gañe wala dara, te bu gañee mën naa am mu lijjanti, ndax ñoom ñaar yàgg nañoo am problème ci mbirum Prodac moom yi.
Ay professionnel la am. Top.
Voilà.
Gisoo ni muy ciblé ayo dem.
Voilà.
Gisoo ko ni muy réaliser quoi.
Top ndaanaan la.
Top.
Moom c'est très professionnel. Waaw, c'est très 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 professionnel.
Top téléphoné wul ah.
Ah.
Ah, dégg nga.
C'est très professionnel. Top ndaanaan la voilà.
Xoolal, mooy xuloog man fii de, nee na ñu liggéey suñu liggéey te ba ko.
Waaw, gis nga ko noonu yi.
Waaye na nga fexe yow tamit ba yëf yi nay gaaw rek. Mu ne day des fois mu defaree plan ba bàyyi fa waa ji muy wax.
Ndaanaan la ci joxal hélas.
Da ngaa pare.
Waaw.
Footal booy pare.
Ah, toj naa fi ba jàll nga. Day la li ma fi toj lépp.
Non, yow dañoo ci top bi la bu wax lu bàyyi joxal hélas. Bi ñuy wax ci top la bu wax lu joxal hélas.
Ba nga ca Babilas.
Assane wuy ma, top sauvé na la de. Top la sauvé de. Yow bi ñuy wax ci top bi nga bu wax lu joxal hélas.
Jox hélas.
Te Assane bu léegi bu amul fu mu jafandu jël bépp Babilas.
Ah, buy naan xam nga mënatoo ci dara.
Non, lii nag dafa doy waar de.
Assane bu yëngal gi mel ni dafa am lu nekk ci suuf loo war a lekkaale.
Lépp bu coup bi dal la tey de. Toba la sauvé de, alaaji.
Li ma la fi kiyal daal mooy ñaari mbir yu bokkul laa la jox. Fii waa ji mer na ndax dañoo génne kële. Fii nee na ñaar ñiy déggoowuñu wala jubootuñu wala seen diggante neexatul.
Waa, xam nga da ngay arrêté tuuti boo bëggee jàngat diggante bi fi mu toll nii. Man li may gis ci président Macky Sall, conseil constitutionnel, affaire yi. Xam nga, dans un premier temps ñëpp dañu wax ni conseil constitutionnel, président Macky Sall moo koy contrôler. Loolu mooy li nekk ci ñëpp, loolu lañ kii avant que ñu nga xamante ni bi ba nit ña di dem déposer, tout le monde dañ ne conseil constitutionnel, président Macky Sall dafa teg ay ñoñam. Dafa am ñoo xam ni sax retraité woon nañ bu yàgg, mais mu teg leen fa, maanaam mu nekk ab dànk fanaanal boo xam ne bii ëllëg si biir bu ñu yeggee ci ay élection ñu defal ko li mu bëgg. Tout le monde, ñëpp loolu lañ wax.
Waaw.
Ñu wëlbatiku, ñu ne Jomaay jàll na.
Waaw.
Ñu ne dafa bett palais bi. Donc ñi ngi kon raxas conseil constitutionnel mi ne woon kii moo ko contrôlé. Kon dafa mel ni bu ñu méngalee ne moo ko contrôlé, lii bett na ko, donte kale na Sonko, nit ñi ne ku ay nitam moo ko kale. Ñu ne Jomaay jàll na, ñu ne waaye dafa bett pale. Kon loolu day nekk loo xam ni wax yu woroo la. Ñu ñëwaat, ñu ne affaire Karim Wade.
Waaw.
Ñu ne conseil constitutionnel, président dafa mer ci ñàkk a jàllu Karim. Kon dafa mel ni kon ba noppi mu koy dabu ca assemblée ne député bi jàppale leen Karim Wade.
Léegi.
Léegi kon mi ngi wane foofu ne conseil constitutionnel bii de man ak ñoom sequñu dara.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy gisloo. Ah, lu tax ñu bëgg ñoo gisloo lii?
Lu tax ñu bëgg ñoo gis parce que loolooy li am.
Lii ñu bëgg a gisloo, maanaam lii Ah, mooy li ñu gis.
Loolooy li am. Nii nga ko Lii nga ko waxee nii.
Waaw, mooy li ñu gis. Mais est-ce que li ñu gis mooy li am?
Ok.
C'est que parfois il faut poser question que ni lii may gis, est-ce que du moom mu lañ ñu bëgg a gisloo, mais la ca ginnaaw lii am ci lii leneen loolu bokkut ak liñ ñuy gisloo. Waaw, léegi man bu ma ñëwee dama naan lii ñu ñuy gisloo, comprendre nga? Man dama jàpp ni jamono ju ne président Macky Sall dafa am lu mu soxla. Li muy soxla ak li nit ñi di foog mën nañu woroo. Maanaam daf lay wan ne lii laa bëgg, mais ci ginnaaw li mu lay wan ne lii laa bëgg, leneen ay nekk ci ginnaaw bëgg-bëgg yi.
Ok.
Parce que ki nga xamante ni kii mooy Karim Wade mii tey nga xamante ni moom la nit ñi jàpp ne moom la ñuy xeexal pour mu dugg. Lan moo ne ci ginnaaw Karim Wade mi ñuy xeexal pour mu dugg?
Lu ne ci ginnaaw.
Mooy ñi ngi wax naan ay report élection. Kon loolu mooy bëgg-bëgg bi dëgg-dëgg.
D'accord.
Lii xew nii yépp taxu koo jóg. Mais day créer ay conditions yoo xamante ne bii tey day mel ni yow lay jàppale, fekk boppam lay jàppale. Jàppale wu la yow.
D'accord, dégg naa la.
Maanaam dem leen jàppale Karim Wade, jàppale leen ko. PDS, ci biir PDS am na ñoo xam ne comprendre nañ. Peut-être mu nekk minorité bu ndaw boo xam ni peut-être comprendre nañ, dinañ jouer le jeu. Ñeneen ñi masse bi lañ dañuy gis ni bon ñii fii lañ jublu rek ñu topp ci. Mais ki ñuy dimbali mooy ki nga xam ni moom pareegut.
D'accord.
Mooy président Macky Sall, moom mooy dimbandiku ci mbirum mii xew nii yépp ay mbiru boppam.
D'accord.
Man dama jàpp ni conseil constitutionnel, mbirum Karim yeeg yëf yi am yëpp buy am, bu fekkente bi li ñuy tuumaal ak yooyu yëpp buy am, piège la ñoom boo xam ne dañ cay tombe.
D'accord.
Parce que du ñoom la soxla ci moment boobu, maanaam daf leen a am lu mu leen yittewoo rek pour def ay mbiram ci la ca kanam. Man loolu mooy li nga xamante ne bi man moom laa gis ci yëf yi. Mais wax dëgg fa Yàlla, lii ñu may wax ni yëpp moom ne ko man la ca gannaaw lële kay jariñu ci mbir mi. Parce que loolu mooy li ñoom mi teeloon a sentir, def na ay ndëgg sërëx yu bari ci yoon wi. Maanaam président day mel ni day miine fii, miine fee, miine fële, ba ñoom mimi daw. Mooy ba ñu génnee roppee seen kii ba.
Waaw.
Comprendre nga? Foofu porte la woon pour jaaree fa.
Comprendre nga? Maanaam ay kii la teg, mais boo defee ne jeex na rek, da ngay jóge ci pièce bi mu tegalaatal la beneen.
D'accord.
Léeg-léeg mën naa jege lool, mën naa kii lool.
Li ñu wax ci digganteem ak Amadou Ba nag?
Diggante président Macky Sall ak Amadou Ba.
Ndax ne dañoo seetaan waa parti di ko ŋàññi.
Waa Amadou Ba mën naa xam Mën naa xam yii. Waaw, mën naa xam ni moom mi peut-être que ni le fait que mu choisir ko. Comprendre nga? Parce que tey lii bu doon bun joon la ko def, bun joon jegeñaaleem la. Du ko def, du ko def Abdoulaye Daouda Diallo. Mais maanaam mën na utiliser Amadou Ba comme fusible bu muy boo xamante ni moom bu mereek bu merut après yoonam. Parce que Amadou Ba soriwut ci xolam, nekkut ci moom. Comprendre nga? Mais mu ne ko yow yaay kan, mais loolu mooy feeñ parce que Amadou Ba lañ tuumaal ci lii.
Loolu nga yaakaar.
Comprendre nga?
Si.
Pour man Amadou Ba tey jii bu doon du mën a teg buñ jon mu koy zéro parce que dañoo yàgg a nekk ay xarit. Xaritu démb la.
Waaw.
Kon ñi doon wax ne est-ce que nekkul ni dañu wañ loxo président Macky Sall pour mu nangu ko, mën na bañ a nekk sax wañ, mën na nekk choix boo xam ne du choix, mais nit ñi bi mu koy choisir dañoo jàppoon ni choix am la, mais fekk ne moom la ñu wan, présenté ñu ko, na ko ñëpp jàppale, mooy sunu candidat, kerewaat yeneen nit yoo xamante ni bii dina tax nit ñi du am ñëpp du ñu daw jubali ko. Xam nga ñëpp daw ñu jubali Amadou Ba.
Si.
Parce que am na ñoo xam ne moo leen wax toog leen. Bu leen koy bu leen yaa wax quand même Mame Mbaye Niang li muy wër di wax nii yëpp.
Waaw, lan moo tax APR lan moo tax Benno bàyyi ko ci?
Da lay wóor Jenn.
Parce que Mame Mbaye warul ñëw président Sall tànn mbërëm.
Waaw.
Saa yu génnee sorte di yekk mbër mi mel ni xeme.
Waaw, le fait que mu di ko def.
Waaw.
Moo lay wan ne la tànn Waaw, moo lay wan ne la tànnuñu ko.
Te parti bi artuwuñ ko.
Bu doon moom la tànn, Mame Mbaye Niang du ko wax dara. Bu doon moom la tànn, du ko wax dara. Tànn ko, c'est que kii la rek boo xamante ni bii tey dinañ ne woy sunu candidat gi, maanaam dañu utiliser Amadou. Léegi nag Amadou moom, ndax nag dëgg-dëgg moom it pion la woon rek wala joueur la moom it bu nekk ci làng gi, parce que li ko yóbbu au sommet lan la. Léegi nag ci crise bii nga xamante ni bi mooy am au sein de l'APR, ci biir APR fi la ñuy xoolee ndax Amadou moom mat na joueur wala matut joueur.
Mais Amadou
ndax moom puusoon na ay pion wala puusut ay pion.
Ci situation nii mu demee nii.
Ah oui, mën na puus ay pion.
Ah oui.
Mën naa am ay pion.
Ah.
Xaw ma nag.
Amadou néewuñu amul base, amul dara.
Waaw, mais base, mais mën na am ay pion parce que Amadou li tax mu jekki-jekki rek nekk candidat idéal boo xamante ni bi nee na lii ak lii, comprendre ba mu mën koo jël utiliser pareen saay, c'est tellement compliqué son bi, mais en tout cas sama bopp bi xam nga c'est que compliqué na lool sama kii, parce que xam nga rek.
D'accord.
Waaw, dafa am yu bari yoo xamante ni da ngay cos fii, laal fële, xëcc fee, taf yëngal.
Macha Allah.
Comprendre, mais gars yi moom ay nante lañ quoi réew mi.
Aywa, mi ngi noonu.